قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu sant Yàlla di julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu leeral suñu kàddu, lépp lu ñuy wax nekk lu jub, lu ko neex moom Borom subhanahu wa taala. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu bëggoon ñëw rek ci benn fàttali, di ko tàmbalee ci suñu bopp, di ko fàttali suñu bopp, te bëgg leen ko fàttali yéen suñu mbokk jullit, jëme ko ci benn mbir bu mata bàyyi xel, muy bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla nekk bàkkaar bi gën a mag bi Yàlla tere, Yàlla gën a bañ mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Suñu delloo ci aaya 48 surat An-Nisa, ñu gis ni bokkaale mooy bàkkaar boo xam ne ku ci dee Yàlla du la ko jéggal, safara ngay sax abadan, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nekke Yàlla mën na baale bàkkaar yépp ci yërmandeem ba mu des ki dee ci bokkaale. Kon ndeke suñu bëggee texe yowmal xiyaam, suñu bëggee dugg aljana, dañoo war a set wecc ci bokkaale Yàlla. Borom bi subhanahu wa taala di wax ci surat Az-Zariya aya 56: wama xalaqatul jinna wal ins illa li ya'budun, binduma jinne yi ak nit ñi li dul ngir ñu jaamu ma. Boroom xam-xam yi di ko firee ni Yàlla binduñu lu dul ngir ñu wéetal ko, kennal ko, jaamu ko, bañ ko bokkaale ak kenn, bañ ko bokkaale ak dara. Bokkaale Yàlla nekk lépp lu safaanoo ak tawxiid. Tawxiid di wéetal Yàlla, wéetal Yàlla ci suñuy jaamu Yàlla, wéetal Yàlla ci ay jëfam moom borom bi subhanahu wa taala, wéetal Yàlla ci ay turam ak i melokaanam. Tawxiid, mbokk yi, di wéetal Yàlla mooy baasu gëm, mooy fondation bi. Waa kër goo xam ne amul fondation, kër goo xam ni dañoo ñëw rek taxawal mur yi rek, yëkkati étage teg mu dem, kër googu ndax dina dëgër? Abadan. Kër googu ci màbb la jëm. Naka noonu bokkaale dafay màbbal suñu jëf yu baax yi, dafay tax suñu jëf yi neen. Mbokk yi, pertange dëgg weesuwul ñuy góorgóorlu di julli, di woor, di joxe azaka, di jëf-jëf yu baax, nekkte suñu jëf yooyu yëpp dafay màbb, dafay neen ndax bokkaale Yàlla. Bokk na ci bokkaale nga jël sa yaakaar wékk ko ci keneen ku dul Yàlla. Sooy ñaan sa soxla di ko ñaan keneen ku dul Yàlla. Par exemple naan diw, yow diw, maa ngi lay ñaan nga may ma lii ak lii. Sooy waat di waat ci keneen ku dul Yàlla. Bokk na ci bokkaale nga jàpp ni keneen mën na xam lu ñëwagul ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Par exemple nga dem ci seetkat wala gisaanekat, buxaamakat, di ko laaj lu ñëwagul, maanaam ne dangay seetlu. Ñooñu naan dañuy seet nag, bu leen ci kenn nax. Kenaan la alxuraan lay jëfandikoo, leneen ak leneen lay jëfandikoo, ñoo ci bokk yem. Seet seet la, bokkaale la, te seetkat du waxkatu dëgg. Lu ñëwagul, mbokk yi, kenn xamu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. Am na ay nit yu foog ni dem ci buxaamakat ngir mu defaral la loo xam ni dafay neexal sa sëy, nga juboo ak sa boroom kër, loolu dara nekku ci. Ndekete loolu ab erreur bu mag la, mbokk yi, ndax day dugg ci bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, ñu war ko bàyyi. Wala ñuy takk ci téere yi, di sangu ci saafara yi, jàpp ni loolu mën nañu aar, musal ñu ci shayatin yi, musal ñu ci lu bon, musal ñu ci balaa, wala may ñu njarte, wala may ñu bayre. Ndekete loolu yépp ay xeetu bokkaale la, ñu war ko bàyyi, war cee set wecc suñu bëggee texe. Mbokk yi, bokk na ci bokkaale tuur deret ngir keneen ku dul Yàlla. Par exemple nga dem ci seetkat mu ne la génn yow rendil bëy bu ñuul wala ginaar gu xonq, loolu dafay dugg ci bokkaale, mbokk yi, nañ ko bàyyi. Wala yenn saa yi ñu ne la saraxel lu weex wala saraxel juróom-ñaari ndabu laax yu mel noonu.
Wala nga utiliser ay tuur, ay xàmb, yooyu yëpp dafay dugg ci bokkaale. Mbokk yi, ñun nag dañ ko jël def ko loo xam ne banaliser ko, jàpp ni sax dara nekku ci. Ñun daal dañoo banaliser bàkkaaru bokkaale ba tax mu ñuy yóbbee ñuy wax benn faral di wax benn wax muy ku bërewul ñu bëre daanu sa kaw. Ñu jàpp ni daal fu ñu toll dañoo war a takk ay téere wala di sangoo ay saafara ngir mu mun ñoo aar. Subhanallah, erreur bu mag la, erreur bu mag a mag a mag. Xamuñu ni jullit bi suñ ko njabaroon mu jàpp ko sax amul droit di ndee ko njabar. Yonent bi salaam njabar nañ ko mu jàpp ko, lan moo ko faj? Suratul falaq ak surat annaas, qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex ak qul a'udhu bi rabbin naas moo ko faj. Kon suñu bëggee muslu, suñu bëggee aaru, nañu dellu ci yonent bi salaam la mu jàngale woon. Nañ jël ci alquran, nañ dellu ci azkar yonent bi salaam jàngale. Suñu xëyee suba def suñu azkar, ngoon ñu def suñu azkar, suñu dugg ci douche yi def suñu azkar, suñu génn suñu kër yi def suñu azkar. Loolu moo ñu mën a sàmm. Di ñaan Yàlla mu sàmm ñu, teg suñu tànk ci paawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te nag jàng suñu diine. Ñu xam ne tamit Yàlla bàkkaar buñ ko jéggalu dinañu ko jéggal ci yërmandeem. Kon su fekkee ni doon nañ def ay bàkkaaru bokkaale, nañ ko tuub, tuub bu dëggu bu sincère, rëccu ko te bàyyi ko te sori lépp loo xam ne mën nañ ci delloowaat. Ndax suñu ne Yàlla du jéggale bokkaale, maanaam ku dee ci bokkaale du la ko jéggal. Wante suñu giiru dund su fekkee defoon nañu bàkkaar bokkaale, saa ñu ko jéggaloo suñu boroom jéggalu bu sincère, dinañu ko jéggal incha allah. Yal nañu Yàlla jéggal suñu bàkkaar yépp yu mag ak yi ndaw. Yal nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. Yal nañu Yàlla may mujj bu rafet, may ñu aljana firdaws ñun ñëpp ak suñuy waajur ak suñuy mbokk ak suñuy mbokk jullit yépp. Dinañ leen jéem a bàyyil ay lien vidéo yu ay boroom xam-xam def yoo xam ni wax nañ ci sujet bi gën ko détaillé incha allah. Lii nag ab fàttali rek buñ bëggoon def suñu bopp la, def ko jëmale ko suñu mbokku jullit. Ñu xam ni lépp lu ci jub ci borom bi subhanahu wa taala la, lépp lu ci dëng ci ñun la, ndax doomu aadama moo matul. Ñu ngi leen di ñaan ngeen partager fàttali bi ak seeni mbokk ak seeni am di jàmm. Yal na Yàlla jéggal ñu, jéggal leen, boole ñu ci jaamam yi koy wéetal, duñ ko bokkaale ak kenn. Yàlla Yàlla teg ñu siraatal mustaqim, may ñu mujj bu rafet, may ñu aljanna firdaws. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.